Mu ngoog mbokk yi, ba yow ngeen ak jàmm. Xibaar yi ñu fas yéene ko door rek marché poisson bi ñu fas yéene ubbi ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gaara. Ñu ni kañ la ñu koy inauguré rek? Ñu ni samedi bi ñu daal di dëkk mala di duppook le 24 janvier daañu ko fas yéene nag daal di ubbi. Mu nekk ab marché bu mag a mag bu nga xamante ne si ni nag investir nañ ci daanaka 2 millions ci suñu ay koppar. Nee nañ nag ouverture officielle daal la ñu fas yéene woote marché central au poisson bu Thiès, muy MCP Thiès la ñu ko rek fas yéene daal di ubbi. Mu nekk ab marché bu mag bu nga xamante ne si ni nag jaaykat ya nga xam ne jëlee woon nañ leen ca marché central bu Thiès, jàppoon ni que rek ca tali ba dañu koy xatal ak hygiène ya nag des na. Ñoom ñooñu nag la ñu fay daal di yóbbu ngir daal entrepreneuriat bi gën a mën a dox, ngir produit halieutique yi daal di gën a mën a hygiène, waaye it ngir daal ñu gën a mën a daje foofu. Bu ko defee rek ku nga xamante ne si dafay soxla jën rek dafay daal di dem ba foofee nga xamante ne si mooy ca marché ba daal di koy jënd, muy wàllum sécurité alimentaire, di wàllum santé publique ak approvisionnement, maanaam nag ñëpp rek mën a sukkandiku ca la nga xamante ne si mooy produit halieutique ya nga xamante ne si rek ñu nga ko yàmm di ko distribuer fii ci Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar. Nee nañ nag loolee di ab joyau. Gouverneur bi nag wax na ci, nee na nag moom moomee ginnaaw bi muy tabax li nga xamante ne si mooy marché central au poisson boobee, am na volonté wu def Thiès ab région bu prospère, bu innovante, bu inclusive. Boobu les joyaux ca inauguration ba lu ci amat rek daañu ci ñëw ci ay koppar. Mbokki internet yi, ñu desandi ci ay xibaar ba tey. Plage bu Malibu, ñu ni nag lu fa am, ñu ni attentat à la pudeur la ñu leen di toppee ñaari ndaw si wala bokk ñaari waay yi, ku góor la ku jigéen. Ñoom ñaar nag ñoo àndoon di lëkkaloo di defi ñaawte foofee ca biir plage ba. Nee nañ nag ay copain copine lañu. Ñoom ñaar nag dañu leen a fekk en plein débat sexuel ci plage bi ñuy def la leen neex. Ca noonee nag policier ya doon def ronde ñoo leen fa fekk nag, ñu jàpp ni que yëf yi daal attentat à la pudeur la. Issa wa ab chauffeur la, mu ngi toll ci 36 ans, mu nga dëkk foofee ca Pikine. Keneen ki nag ñu naan koy mu Njaay, moom ab ménagère la, mu ngi toll ci 39 ans, moom mooy xale bu jigéen bi nag mu nga dëkk ca Cambérène. Outrage public à la pudeur la ñu leen di toppee. Nee nañ nag ginnaaw patrouille ba ñu doon def ca secteur bu plage bu Malibu, policiers yi daal di leen di fekk ñoom ñaar en flagrant délit ñuy def rapport sexuel. Ci noonee nag la ñu leen di jël jàpp leen. Ndaw sa nag dafa tiitoon ba def crise, ñu jël ko jox ko yaaji, yaaji yóbbu l'hôpital. Ba ñu ko ndiwaatee nag daal di koy laaj, ci la ne nag dama sekk relation amoureuse ak ki nga xamante ne si mooy waa ji. Ci noonee nag la ñu leen daal di teg loxo daal, placé leen en garde à vue. Yaayu ndaw si itam na lum ca wax. Nee na nag ndaw si ci jëmoom dafa desee nag wér, maanaam nag depuis mu divorcé rek xel mi dafa xaw a dem. Ca noonee nag placé nañu leen en garde à vue, ñu ngay xaarandi la suite de l'enquête. Attentat à la pudeur la ñu leen di toppee ñoom ñaar ñooñee ñu fekk ci plage bi rek ci ay anam yu nga xamante ne si rek anam yu ñaaw la. Lu ci amat cay mbir rek daañu ci ñëw ba mu gën a leer. Mbokk internet yi, bu ñu desandee si xibaar yi ba tey, ñu ni rek Rufisque nag lu fa am, ñu ni ab musiba mbaba kumba, ab charretier la ñu fa daal di faat. Moroomu charretier moo ko daal di faat, muy dawalkatu saret, dawalkatu saret ni moom moo ko daal di faat. Lan moo tax mu faat ko? 2000 bum ko amel bañu koo fay moo tax mu daal di koy faat. Yëf yi nag mu nga xewee foofee rek ci Rufisque. Sûreté urbaine commerce, sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque, ñoom ñooñu la ñu alerté ni que nag ab meurtre am na foofee. Ña leen alerté nag ñooy hôpital Youssou Mbargane ba nga xamante ne si ni nag corps bi di corps Mamadou Ibrahima Diouf fa tolloon ci 31 at la ñu fa daal di yóbbu woon. Ginnaaw loolee nag ñoom ñu alerté ñi nga xamante ne si ni nag ñooy police. Ñooñee bañ ñëwee nag ubbi l'enquête, ca la ñu daal di xayma yëf yi, caytu yëf yi, càmbar ko nag ba daal di teg loxo ku ñu naan Mbaye Diop. Mbaye Diop moomee nag 20 ans képp la daal di am, muy 20 at. Moom moomee nag dafa loué woon li nga xamante ne si mooy charrette ki faatu de 14 heures à 20 heures, muy 2 heures ci bëccëg ba 20 heures ci guddi la ko daal di loué woon. Ca loolee nag mu ko loué woon rek daal di daw ca charrette bi, waroon koo jox 10 000 francs. Ba mu ñëwee nag jox ko 2500, waa ji ne nag du ko daal di lal benn yoon, danga may jox sama xaalis. Kii bañ ko joxaat, ñu songoo xeex. Bi ñu songoowee xeex nag, xeex bu métti, ñu àtte ku nekk dem, ñu daal di xëy te sewaat. Ba ñu tasewaatee nag, moom ca la mu daal di expliqué, moom mi faat, nee na waa ji dafa yoroon brique, bëggoon ko koo dóor, moom it mu nangu brique bi dóor ko waa ji ci li nga xamante ne si mooy ngamba. Ba mu ko dóoree nag ca la waa ji daanu. Moom nag mu tiit, nee na sotti ko ndox pour mu jug, waaye nag fekk na daal booba ndaw si wala bokk waa ji faatu na. Moom nag mu daal dee daw. Bi mu dawee nag, sapeur pompier moom mujjee ñëwee jël waa ji foofee nga xamante ne si nag fa la daanu woon ca kanamu l'hôpital ba, daal di ko yóbbu. Ba ñu ko yóbbu nag ca l'hôpital Youssouf Mbargane ba pare nag, mbokk internet yi, nee nañu nag nekkee ba laata muy ñëw nag sax fekk na mu daal di ñàkk bakkanam. Ñooñee nag ñoo daal di woo autorité locale yi ne leen nag nañu ñëw.
Daal di def l'enquête ndax daal meurtre am na ci moom. Waa ji faat borom 20 ans yi, ñu ngi ko fekk ca néegam muy nelaw ba yandoora. Foofee lañ ko daal di sax nag jëlee yóbbu ca commissariat central bu Rufisque. Ca noonee nag la daal di expliquer li nga xamante ne si nag mooy mbir yëpp. Placé nañ ko en garde à vue nag ngir meurtre. Procureur ba nag fi mu ne nii daal, moom ak chef de parquet ba yëpp informé nañu leen ci drame bi ama musiba bi. Ñu ngay xaarante rek la nga xamante ne si mooy mbir yaana fan rek la daal di fas yéene mujj, fu wànnent di mujj ki gëtëm, moom mi faat ak moom mi faatu, lan mooy nekk li nga xamante ne si rek mooy seen sora. Lu ci amaat cay mbir daañu ci ñëw ba mu gën a leer, mbokk yi. Ba tey sax nag ci xibaar yi, buñ ci desandee fële ca Maroc, date ba nga xamante ne si rek jàppal nañ ko sénégalais yi ñu tegoon loxo foofee pour juger leen, am nañu ko nag. Nee nañu ñoom ñooñee nga xam ne sénégalais yi nag, lu ëpp 17 sénégalais lañu, tegoon nañu leen loxo ci final bi nga xamante ne si rek amoon na foofee, nekk woon le 18 janvier. Ñoom ñooñee nag ñu tegoon leen loxo ngir lan? Ñu ni nag dañoo leen a tegoon loxo ngir daal victoire bi nga xamante ne si amoon na. Dañoo jàpp ne ñoom ñooñee nag dañu doon def trouble à l'ordre public. Loolee lañ leen tegee loxo. Chef d'accusation yi nga xamante ni si au fond ñu ngi leen koy toppee, préciser wuñu ko benn yoon. Trouble à l'ordre public rek la ñu daal di wax, muy maanaam nag saccagé wala boo ko daal di perturber ña nga xamante ne si ñooy askan wi ak yàq la nga xamante ne si moo nekkoon ca stade ba. Loolee la ñu wax nekk nag ñu ngi leen koy toppee. Nee nañ nag ni ki le 4 février bi la ñu dëgmal ci la ñu leen rek daal di fas yéene jugé. Waaye nag lu mooy date boobee kenn doo ci xam lu nga xamante ne si rek mbir la, maanaam nag dañuy toog ba le 4 février bi la ñu dëgmal rek ñu daal di leen di fas yéene atte. Baa ñu leen atte rek, ñoom ñooñu nag dinañu xam exactement fu wànnent di mujjee ki gëtëm ak ñoom ñooñu rek ana rek lan la ñu leen daal di fas yéene def ngir rek li nga xamante ne si mooy trouble à l'ordre public bi nga xamante ne si nag ñu ngi leen koy toppee. Lu ci am cay mbir rek daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer, mbokk yi. Ba tey sax nag cay xibaar fële ci Rufisque, ñaari doomu aadama la ñu fa nag daal di fekk. Ñaari doomu aadama yi nag di def naka sudul noonu, ñoom ñaar ñëpp ay góor lañu. Ab basang lañu lal ci diggante garage ba nekk foofee ci ñaari oto yi doon fa sekk ay rapport sexuel la. Ca noonee nag, mbokki internet yi, ca la leen vigile ba daal di gis, alerté ñi nga xamante ne si ñoo doon def ak ronde. Ba ñu alerté ñooñee, mbokki internet yi nag, ca la ñu daal di ñëw fekk leen en plein débat sexuel, ñoom ñaarit ñu nekk ca la leen neex. Ca daw ga ñu bëggoon a daw sax ak seenu yaramu neen, ca la ñu leen tegee loxo, jël yóbbu ca commissariat ba. Ñoom nag weddi wuñu benn yoon la nga xamante ne si mooy tuuma. Boiro la ak F Gay, ñoom ñooñee nag ku ñu nekk yaa ngi joxoñ sa morom baaxam ak tuuma naan yaama ni nañu ko sekk, nañu ko neexal. Ñoom ñaax ñëpp daal kenn nangu ci jël li nga xamante ne si mooy bileeg responsabilité que ni nag yow mi yaa def li nga xamante ne si mooy proposition bi. Waaye nag ñoom ñaax ñëpp nangu nañ rek li nga xamante ne si mooy les faits qui leur sont reprochés, maanaam nag mbirim homosexualité, acte contre nature. Ñoom ñooñee bañuñu ko benn yoon, nangu nañ ko. Te it li nga xamante ne si mooy chef d'accusation yi bañuñu ko, waaye it daal li nga xamante ne si daal mooy responsabilité bi lañ nanguwul situé, maanaam nag fan la idée bi jógee, kan moo proposé li nga xamante ne si mooy mbir yi moroomam. Loolu daal lañ nanguwul wax benn yoon. Koo ci wax rek mun la sa moroom moom moo ko daal di proposé. Lu amat rek ci ay mbir daañu ci ñëw bu mu gën a leer. Mu ngoog mbokk yi, laataa ñu tëj sax nag ñu wax ci li nga xamante ne si nag mooy Pape Thiaw, mu nekk nag coach sénégalais bi, entraîneur bi. Moom moomee nag la mu génn wax mooy que ne nag xam na ni que warul woon ànd ak joueur am naan leen nañu génn ci biti, mais nag peut-être injustice bi nga xamante ne si ñu ngi ko doon dund, loolee la ca doon bañ. Gars yi nag ñu nga yëy yàbbi di ci wax naan potentiel sanction dana ci am, ndax Sénégal dina dem ci Coupe du monde 2026 bi nga xamante ne si ñu ngi ci nekk, wala leneen ak leneen. Yan xeeti sanction la ñu fas yéene daal di amal? Dañuy fayub koppar wala naka lay demee? Am na sax ñu ca dem ba naan mbaa coupe bi duñu ko jëlaat ak yu ni mel. Lu am rek ci ay mbir daañu ci ñëwaat ba mu gën a leer, mbokk yi. Mu ngoog mbokk yi, lii moo fi rusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn lu jàmm. Mu ngoog mbokk yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax si lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, ndeysaan sénégalais yi nga xamante ne si nag mooy suñu doomi réew ya ñu tegoon loxo fële ca Maroc, ñoom jamono ji xam nañu date bi nga xamante ne si ci lañ leen fas yéene àtte, parce que nag le 4 février incha Allahu rabi taala la ñu leen fas yéene àtte. Ñoom nag ay 17 personnes wala 18 personnes yooyu la ñu nekk foofee, ay sénégalais la ñu teg leen loxo ginnaaw ba final bi jàllee. Nee naa nag ndeysaan sénégalais demoon nañ jubilé ji, demoon nañu Maroc seetaani jubilé, ñibbisi, wàcc leen fa. Ñoom nag ñu nekk ci ay xat-xat yu métti métti. Kon bu ñu leen mënee taxawu rek, walaay ndeysaan ñu taxawu leen. Sénégalais yu bari nag ñu ngi nekk foofu di dund martyr, ñu leen di ñuy saccagé ay restaurant, Di def ay affaire, di yàq seen ay mbir, wala bokk ñu di leen di mere, di leen di tongo, yooyu noonu yëpp am na ci. Mais nag football la, football moo demee noonu. Kon nag waroon nañu jël li nga xam ne mooy en ginnaaw bu ñu xàppee ba pare, ñu teg ko ci suuf. Mais nag c'est normal, frustration la, kenn mënu si nag dara. Mbokk internet yi, ñii nga xamante ne si ñooy 17 personnes yi, outrage la ñu leen di toppee wala bokk trouble à l'ordre public, maanaam dañu doon saccagé wala dañu doon yàq wala dañu doon di fi mbir. Loolee la ñu leen fas yéene toppee. Moo tax ma ne leen, mbokk internet yi, nañu leen teg loxo, nañu leen dimbali, parce que bu ñu leen dimbaliwul foofu noonu rek du baax. Bu ñu leen seetaanee rek mën na ñaaw. Kon nañu leen dimbali bu baax a baax, daal di leen di jéem a teg loxo, mbokk internet yi, parce que nag ay doomi réew mi lañu te fii rek lañu yaakaar. Ndeysaan, am na benn vidéo bu daw yaram bu ma ci gis, benn koo xamante ne si magam ci la bokk, mu naan suñu famille bi lekkuñu naanuñu boobu ba tey, xamuñu suñu mag ji ci lu mu ne. Ndeysaan, seen mag bu góor lañ teg foofu loxo, mu ne xamuñu ci lu mu ne. Fu ne dugg nañ fa, ku ñu xam Maroc woo nañu la. Ndeysaan, xam nga ni Sénégal ak Maroc du benn, dafa sori. Tey jii nii bu fekkoon ne Sénégal gii lañ leen jàppee, dinañu mën a jug def ay jéego, waaye ñu ngi leen jàppee ba ca Maroc, seeni mbokk sori leen. Kon tey ji duñu xam lu ñuy def. Kon nañu leen teg loxo, ñi nga xamante ne si ñooy autorités yi gën a jekk ci yëf yi, gën a yemb ci yëf yi, te ñooñee bu ñu jugee rek ñu xam ne jug nañ, bu ñu waxee ñu xam ne wax nañ. Kon nañu leen dimbali, nañu dimbali ñooñu bu baax a baax, parce que jamono ji soxla nañ assistance. Le 4 nag la ñu leen di jugé. Kenn xamul bu ñu leen jugé dañu leen di tëj, wala kenn xamul bu ñu leen jugé dañu leen di bàyyi. Li ñuy ñaan suñu borom nag mooy bu ñu leen jugé ñu bàyyi leen. Ku nekk foofu, bu fekkente ne foofu lañ dëkkoon taam fa liggéey, ñu continuer seen liggéey. Bu fekkente ne nag ci réew mi fii nii la ñu nekkoon, ñu ñibbisi, daal di continuer seeni ay mbir. Mais nag dem ba Maroc ñu téele fa, dugale ci kaso yi, loolu dafay xaw a doy waar, loolu dafay xaw a métti. Kon autorité yi nga xamante ne si am nañ baat te bu ñu waxee ñu dégg leen, am nañ ay relation, kon ngalawaay nañu ci jug, ñu daal di cay wax balaa yëfi di ëppi loxo, balaa yëfi di jurul leneen. Ay doomi sénégalais lañ, ay doomi réew mi lañ, réew mi moo leen ñoroon, ñu dem ca kan ba di fa supporter ba ndogal dal leen fa. Kan bi ku ne xam nga ne que nag surtout final bi bari woon na ay perturbations yu nga xamante ne si ça venait des deux côtés. Kon tey waruñu leen a jël ñoom ñu teg leen loxo daal di bàyyi ñeneen, n'est-ce pas? Te bu ñu leen tegee loxo foofu noonu te defuñu transfert fii nii, mën nañ leen fa torturer wala ñu def leen fa leneen. Kon nañu si wax, nañu si jug, nañu si def ay pétition, nañu republier vidéo yi, daal di def ay mbir ngir nag affaire yi mën a viral, ñu mën leen a daal di mën a sauver des griefs sax laa mën a daal di wax. Ay ca maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ngeen ci am expérience wala xalaat, bindal leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire. Ziar naa leen yéen ñëpp, cat ba cat. Bu ko defee rek ñu joxante dig daje léegi incha Allah ci yeneen actualité. Bonne suite de programme sur Thiès Info International.